Mbokk internet yu Sans Limites TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors tey dañu seet si waat sax laa mën wax suñu yaay bi nga xamante ni voilà ñëpp xam nañ ko ci réew mi à travers li nga xamante ni ci lay yëngu, mu wàllu faj, wàllu ñaan. Tey nag ñëw bi ñu ñëwee fii neexul benn yoon. Li tax ma wax mooy génn gu àddina ki nga xamante ni moom mooy soxna Diaga Ndeye Fatou Diouf bi nga xamante ni voilà samedi bii la ñu yëg xibaar ni suñu borom daal dinay def lu gën. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan bu gàtt jëm ci wàllu témoignage, ndax Yàlla dafa wax ni képp nga xamante ni nga génn àddina, lépp lu baax lu ñu la xamal war nañ ko daal di wax. Yaay boobu, maa ngi lay nuyu di la jàll li ñu bokk.
Salaamaaleykum àdduna wërngal képp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jaale ñëpp, di massawu ñëpp, massawu àdduna wërngal képp, ndax boo nee Sénégal rek ñaam yemukaay, waaye di massawu faramaareen yëpp ak njabootu Kiné Diouf ak i mbokkam ak ñi sant Sekk ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam daal yëf yi bi nga ko yëgee am na num la def te ngay jullit, ndax Kiné amul noonu, ñëpp a ko bëgg, ndax moom fexe na ba def nu ko ñëpp bëggee. Ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp.
Macha Allah. Alors ci wax bu njëkk bi ñu war a wax, ndax xam nañ ñi ñëpp xam nañ sa diggante Wally Ballago Seck di sa doom. Tey bi nga yëgee xibaar bi, naka la la def? Sinon lan la fekkoon ngay def?
Koo xam ne bëgguma sax dégg ku wax Wally sa bët bi suufa ngi ci. Kooku boo déggee xëy sa doom naqar, Wally am na naqar, ah loolu moom surtout maag naqar bi nga xam ne naqar bu fi mës a ñëw rek bi mooy raw gàttu gi. Waaye nag lu mu naqari naqari dañ koy santaate Yàlla suñu borom.
Ñu koy santaate Yàlla suñu borom. Alors ñu bëri nag dañuy wax ni, wala sax ñu bëri yëgoon nit ñi dafa tawat, ba ñu ngi wax sax ni Wally lépp li nga xamante ni doon na ko liggéey ci décembre daanaka da ko doon yóbbu pare ngir faj waajuram. Tawat bi ndax yëgoon nga ko?
Waaw, mais bu loo yëg-yëg tawat du tax nga foog ne dem am na ci palaas. Ay yaakaar ni feebar tànn la rek ak stress su moomi bi ak yooyu rek, mais doo mës a xalaat lii nii nii nii. Déedéet.
Boo doon indi ay kàddu seede, ndax comme ni ñu ko faral di waxee, ku ci nekk rek ak li nga seqoon ak moom, ku ci nekk ak li nga ko xamee, boo doon indi ay seede jëm ci moom ci wàllu jikkoom, lan nga ñuy wax?
Jikko bu baax, bu rafet, bu am yar, bu ami teggin, boo xam ne ci lim ne woon boo waxee sax, xam nga man moom ku xam Soxna Aïda Saliou xam ne du kenn du tudd Wally. Su ma waxee rek da ngay gis mu ne jaru ko, jaru ko, bàyyi ñi, bàyyi ñi, jaru ko. Bëgg lu rafet, bëggul sonal kenn, bëggul lu mu def rek da nga yaakaar ne yow moom day yaakaar ne danga ciy daj coono, te fekk na yow bëgg rek moo la dal. Mu raf baaxu rafet xol. Man xam nga damay def social, su seetaanee gis ma def dara sax mu ne te waxoo ma ko, ay dina fexe ba jëfam jooju mu bëgg mu dugg ci moom, dina fexe ba dugal ko ci. Li si ëpp sax yenn saa yi dala koy defal wéef wala mu woo keneen ni ko maa ci jàpp numéro boo woote waatee sax ki dugal wéef bi dalay wax ki ma ko jox nee na jaru ngay kii, mais dangay xam ne maanaam daal mënoon na dimbali nit torop ci lu loxo dul yëg, lu làmmiñ dul yëg, lu mu dul wax kenn, ci sutura. Bëgg nag kuy def social ak kuy def lu baax. Moom dalay encourager rek nga xam ne li ngay def neex na ko trop. Te daf ma bëggoon daal, daf ma bëgg, daf ma yërëm. Waaw, maa ngi fàttaliku lu yàggul dara, sama doom day fubbal, Ma estati ko ci li ñu naan am aajo bi mu am aajo rek, daf ci dox wax ci, jël numéro gorom jëkkëru Bintu jox ko sama numéro, woo ma keroog mu daj ay coono mu def nga xam ne rek lépp lu muy def ak yow lu ci mën a lii yii rek lañ mën di wax, mais yow bëri munoo toogaat di ko wax parce que dafa bëggoon xam nga nit ki bu bëggee sutura di defante yow ci sutura li muy def ak yow mu bëgg ko ci dundam. Man damay bëgg même boo fi nekkulee ma nekk ak yow ci loolu parce que xam naa mooy li ko gënal te bëgguma ko tooñ waaw.
Mu mel ni moom waajaloon na boppam ndax ñu ngi wax ni Yoof demoon na ba daani pàkk ab xàll di waajal boppam, mu mel ni moom waajaloon na.
Waajal boppam mun na weesu lii jumaa yi mu ciy def lu baax, di wax ci nit ñi lu baax, digganteem ak doomu aadama yi mu fexe ba rafet te kenn neewul, kenn amul tey loo ko tegal loo ne ki ne ma ko wax ci lu ñaaw wala ki ne ma ko def ci lu ñaaw. Yar njabootam nii mu leen yaree, jàngal leen patt noppi muñ, muñ kat la. Boo xoolee nit booy naw doom ndey ja ngay naw, nit boo koy naw ndeyam ngay naw. Man ku ma nawul sa yaay duma la naw, man koo gis ma naw la yenn naw yi rek sa waajur laa naw. Te moom boo xoolee doomam yi rek naw ko, ki ne doom ju mu jur rek macha allah, yal na Yàlla lafal cat ci éducation bi, ci yar bi rek, xam ni responsable la. Ci responsable boobu nag ci la nekk nekk nit ñi doxe kook ñoom. Man nag daf maa may ci boppam loo xam ne man góoma ne sax loolu nit dina ko may nit ci jëmmam. Waaw, man benn rek sama digganteeg doomam da ciy doy. Waaw, sama digganteeg doomam rek da ciy doy, ndax am na nit lu muy miin ci sa gémmiñ di ko wax ci gémmiñam di ko miin, mu toll foo xam ne ci àdduna ku nekk ko soxla, mais mu cëral la ci benn cërale boo xam ne rek da ngay xam ne tey lii ca yaay jala. Waaw, su ma defoon benn affaire envoyé ko rek kut ko ku ndeysaan day bëgg Waly gis loolu. Waly tonton daf ma koy envoyé naa ma xool sa doom di ma xam nga yooyu yombul daal, yombul. Nit mën nga bokk ak moom ndey ak baay te du la may yenn cër yooyu ci boppam. Man nag daf ma yërëm ba pare di ma taxawu ci lu ma yëg ak lu ma yëgul ba pare bàyyi ma ak doomam. Ku wéet xam sa bopp. Maa ngi koy ñaan lépp lu mu jëf ci lu rafet, li mu jëf ci lu baax, ki ne jumaa yi rek a ko ñor bi nit ñi di liggéeyal doomu aadama yi, doomu aadama yi seen diggante yi biñ ciy defante lu ne, moom dafa bàyyi loolu nekk fële. Fii mu dem tey nii lam fa jëf Yàlla na ko fa fekk. Dafa mën a dimbali nit te loo xam ne tey bis bii rek la si doon xaar, ndax bis bi natt la ñëppay teggi, dee natt la ñëppay teggi.
Ñu bëri di wax ni am na sax ku ma jël muy Alaaji Mbay di cousin ci Waly, nee na lii rek moo mënoon a am ndax moom xamoon na ni diggante Thione ak Jaaga, diggante Jaaga ak moom ni ñu meloon mënuñu woon sorente. Mu mel ni dese doom ji ak borom këram am na lu bëree bëri lu mu affecté si moom.
Ki ne gor la, jëfinu gor rek la fi def, lim dige woon rek la def, moo ko dige. Am na doomu aadama yoo xam mën nañoo dige te duñ def, am doomu aadama yoo xam ne seen gore fii rek la yam, mais ki ne gor la. Dañu woon Papa Thione mooy jëkkër ju njëkk, mooy jëkkër ju mujj. Waaw, moo xam ne moom nee na Thione rek la bëgg ba kanam mu koy fekk ci Thione rek lay bëgg. Waa doom tamit nawle la. Waaw, moom ñi mu fi bàyyi am na ñum leen bataleel, ñi mu fi bàyyi am na ñum leen bataleel, dafa am ñu fekk ñu ne fële te batalewu leen ak kenn. Suñ boroom lu mu def looloo gën, bu la joxee nga sant, bu jëlee nga sant, bu dogalee nga sant. Santaat nan ko bu baax, ndax Waly nee na Yàlla bala nga koy gëm danga koy wóolu, danga koy wóolu ba pare gëm ko. Loolu mooy lii. Waaw.
Macha Allah, nga bokk si ñi nga xamante ni maanaam bokk si yaay yi nga xamante ni soxna Kiné ñoom la fi bàyyi ngir Waly. Daanaka Waly mën nañ jàpp ni bokk nga si ñi nga xamante ni war nañ ëllëg taxaw gën a taxaw taxawaayu yaayam, ndaxte ni mu demee nii yéen la fi dese.
Tey boo doon xelal Wally, donte dina xaw a jafe situation mel nii nga war a wax ak sa doom, lan nga koy wax?
Wally kenn du ko mate, nit mënu koo mate jaaga. Bu ñu waxee dëgg rek, palaasu jaaga ci Wally kenn mënu koo mate ku dul Yàlla. Te man gëm naa ne sun borom dina ko mat yaay, dina ko mat baay. Kay fiñ ne woon ay da saaliw man ba xawma tey la, xawma suba la nag, pare naa pour tout. Waaye nag Wally bi ma koy bëgg, ma may jaral sama bakkan, ma jaral sama xol, boobu xawma jaaga. Dama ko gis rek mu nekk doom rek, Yàlla teg man natt boo xam ne ci moom xawma lan la. Day yokk nag waaye du wàññeeku.
Fi ñu daaneele waxtaan bi sax, amaana mën nañ ci bañ a sori, waaye dañuy dégg nit wala sax benn soxna bu ñuy wax Yaay Fall def ay révélation yu doy waar ci situation fi mu toll nii, naan nit ki bala ñu ko suul ak bala ñu ko tàggee dañoo war a xaar ba pare. Mu mel ne dafa am leneen lu mu bëgg a wax ci kaw génnuk àdduna soxna Jaaga. Loolu noo ko gis?
Dama nekk si naqar, xooluma kenn lu mu def, xooluma kenn lu mu wax. Man lu baaxu Kiné rek laay xool. Li may def ba ñaanal Kiné rek laay def. Li may def ba ñaan Kiné li mu am Yàlla naa ko am, ni mu taxawee woon Yàlla naa ko mën. Loolu rek laa xool.
Mel noonu du ñàkk rafet lu woo ko.
Loolu rek laa bàyyi xel, loolu rek laa bàyyi xel. Dee nag natt la, ku nekkay teggi. Te ku yaakaar ne lii dee moo la koy may, ndax nga sa bopp, ndax bu bés Yàlla wàccee ci sa kaw. Kiné na fexe na ba rafetal, fexe na ba baax, fexe na ba image bu nu ko mën a waneel, lu nit mën a xool la, lu nit mën a jariñoo la. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Est-ce que jotul tamit si ñun ñi ma ko sañ a wax ñu xoolaat suñu bopp si yenn kàddu yi, rawatina koo xamante ni dafa génn àddina ñu koy jooy, daanaka néew bi sax jotaguñ ci ngay yëkkati yenn kàddu yi? Loolu est-ce que jarul tam ñu xoolaat suñu bopp ñu Sénégal?
Lu waay def sa bopp, dereti téegal du may bopp borom ba mukk. Lu waay def sa bopp.
Voilà, wax naa ko sànq ci wax ni ñun daanaka témoignage moo ñu fi indi, ndax comme ni ma ko junjee sànq, waaye du ñàkk nag dina am looy daanelee wala message booy jox sénégalais yi.
Xanaa Wally ay rakkam xam ne mooy seen baay, mooy seen yaay. Yal na ko Yàlla yan bi yal na oyof, yal na ko Yàlla jox téeñ moom, yal na ko Yàlla teel ay tànkam, na ko Yàlla teel say tànk, doo neex a daaneel. Yan bi yépp fi mu ne nii, Wally mooy yaay, soxna mooy yaay, Wally mooy papa, soxna mooy yaay. Te xam naa ni ñoom yan bii ñu nga xam ne suñu borom teg na leen ko, bu leen Yàlla dëbbee kàttan, ñu ñaanal leen, Sénégalais yépp ñaanal leen, ak àdduna sépp, ak seeni mbokk ak seeni xarit, dinañ àgg fi nu jëm. Maa ngi ñaanal Yàlla fal cat te yan bi Yàlla na oyof ci ñoom ci barke Yonent bi alaatu wassalaam. Wally Yàlla bàyyi ko ki xaritam, bàyyi ko ki soppeem, bàyyi ko ki ay liggéeyandooram. Di wax na képp koo xam ne dund nga naqar bi bokk ko ak ñun, ñu ngi lay ñaanal Yàlla buñ la ko gaaw a fay ci barke Yonent bi alaatu wassalaam. Ñi ci def seeni jëf ak topp ci Wally di ko jàppale fële mu nekk pour mu jaxasoo na, jaxasoo na lool, ndax monument bu mag a mag a mag a mag moo daanu si moom. Waaye ndokk ba mu amee ñaanu waajuram, yaayam ñaanal na ko ci biir, ñaanal na ko ci biti, baayam ñaanal na ko ci biir, ñaanal na ko ci biti. Fu mu mënti ne ak fu mu mën a taxaw, suñ borom dana ànd ak moom. Te jaaga nekkinam bii mu ko wanee ginnaaw tëddi ca Papa Thione, na ko wóor ne ko suñ borom ci la koy gën a téye. Te jaagaan ci wetam gauche, mu ngi ci wetam droite, incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf yéen tamit.
Comme ni ma ko waxee rek, en fait si moment bi ñu ñëwee nekk na moment boo xamante ni duñ ci sawar sax di ko ñëwee, ndax moom comme ni ma ko waxee saa
Sax da ngeen a ñëwandoo, heureusement yéen sax fekk ngeen ma dal bu baax. Li ngeen ci am sax ñu bari amuñu ko, ndax dañoo ñëwandoo tey. Ay, c'est normal, c'est normal. Yii rek mënu ñàkk daal, waaye lu diis la, metti na lool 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 lool, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Loolu yi kàddu bu mujj di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen i jotaay. Mu nekkoon Bachir, nekkoon Papa Sans Limites TV. Jërëjëf.